Laan bi kum man Déthié Fall bés ni ki tey faa bàyyi coalition Sàmm Sa Kàddu, faa jëlit dogal dem fekk ji waa Pastef yi, jàppale leen ci wote député yi ngir ñu xam ndam. Waaye faa leen di wax yéen sénégalais yi, xana lan moo tax ma jël dogal bi ni mel? Info yéen a kaay mel ni ku naan ko acca waxal li tax, su ko defee man ma jottali ko sénégalais yi. Yaw seetal. Bi may dem di bokki ca coalition Sàmm Sa Kàddu, booba waxtaana guma ak Ousmane Sonko. Fa maa dalal nag ca pale bu ndaw ba, faa waxtaan ak moom ci Sénégal ak lépp lu koy suqali. Ci laa gis ne Ousmane Sonko daal ba ma xamoon ci bëgg réew mi, ci liggéey réew mi, suqali ko, ci ñàkk caaxaan, ci dëggu, tey la ko gën a def, maanaam soppeekuwut. Ñu ne déete waaye ñun ñëpp ñoo bokkoon nekk ca Yewwi Askan wa, xeex jaar ci ay jafe-jafe yu métti ba jot tey nguur gi. Kon dem ca coalition Sàmm Sa Kàddu di xas Ousmane Sonko, dëgg-dëgg daal loolu mënuma ko, fa diis lool ci man, te bëgguma tamit continuer ci coalition Sàmm Sa Kàddu di toog ak ñoom te sama xol ba nekku ca ñoom, sama engagement du ma ko fa wane. Moo tax ngir ma mettre leen à l'aise moo tax ma bàyyi. Vox Populi ne faa lañ ci yokkal laneen lu tax Déthié Fall dem fekk ji Pastef. Nee na même su fekkonte ne dajewu ma waxtaanuma ak Ousmane Sonko tamit, man moom yàgg-yàgg xamoon naa ne faay bàyyi coalition Sàmm Sa Kàddu, ndax sama xol bi daal ak li ma yëg ak li ma gëm fa wuuteeg la nekk foofa, te li xel nangu mooy ma dem fekk ji Ousmane Sonko ak Pastef. L'évidence yéen a kaay na ko voilà, kon yow fa ngaa ñibbi sa kër. Déthié Fall nag na ko faalee xamal leen wote député yi faa ci nar a liggéey 200%, lu ma mën ak lu ma mënut faa koy def ngir Pastef am ndam lu yaatu. Liste ba ma bokk nag su fekkee jàll naa nekk député muy Sàmm Sa Kàddu, su boobaa man faay tekk sama ndombal tànk, du ma jël liste député booba ndax bàyyi naa leen. Ñi nga xam ne tamit ñoo bokk ci sama parti bi te ñu investir leen, buñ nekkee député ñoom tamit fa ñuy tekk seen ndombal tànk. Fi mu toll ni nii daal man faa jël dogal, Pastef ak Sonko laa jàppale ci wote député yi. Képp ku ànd ak man ci parti bi, képp ku ma bëgg te faay xoo sax sénégalais yi ñu woteel Pastef. Indépendant yéen a kaay na ko wax nga ba pare. Déthié Fall, xam nga luy dëgg, yow fa ngaa wor lii. Yéen a kaay na ko fa war war gu ñaaw waa Sàmm Sa Kàddu. Yow coalition boo xam ne seen tur wa sax yaa ko xalaat, nga xëy def leen lu ñaaw lii. Thierno Alassane Sall ne Déthié Fall kay ñu def fa ñaaw ba jéggi dayo. Point acte yéen a kaay ne histoire nag fa dikkaat rek de. Li Déthié Fall def nii moom la Jibril Ngom defoon, Macky Sall fa ko dalaloon ca palais ba mu daw ak liste Yewwi Askan wu Matam. Ousmane Sonko tamit fa dalal Déthié Fall mu war waa Sàmm Sa Kàddu. Kon la woon woon nee ko gut mburu foof ko fëri, la Macky defoon rek la Sonko def. Laa si yéen a kaay na ko faala ci yokkal Pastef fi mu toll nii transhumant ya fa ñoo bëri ba jéggi dayo, maanaam gars yi ña ngay bàbbeeku rek di fekki waa Pastef yi, te loolu la fi Macky nekke woon. Kon ñoom ña ngay def la Macky doon def rek. Yaw seetal. Déthié Fall fekki na waa Pastef ya, dem na Pastef. Maire bu Ross Béthio Faly Seck dem na Pastef. Ablaye Sali Sall maire bu Nobadji dem na Pastef. Maire bu Tambacounda Pape Banda Dièye dem na Pastef. Direct News na ko Fatick tamit responsable APR ya ña ngay dem Pastef. Ki ñu doon laam-laamee nag naan fa dem Pastef muy waa PUR yi bu Serigne Moustapha Sy. La Dépêche yéen a kaay nee na waa PUR yi weddi nañ ko, nee nañ ba léegi ñoom ña nga ca coalition Sàmm Sa Kàddu. Naka noona réew mi bu Idriss Seck ñoom it fa ñoo weddi ne demuñ Pastef. Ki dem Pastef nag di Déthié Fall moom fa rey boppam carrément, dee na wet ci wàllu politique. Exclusif yéen a kaay moo ko wax, ndax fa wax ne moom sàmmut kàddoom, te vidéo bu mujj fañ koo déggoon mu daan wax naan man sama deret mayut ma may seetaan yenn doxalin ñu jaarul yoon yu ñaaw yi. Tey mu dem ànd ak ñooñu. Moussa Diaw jàngalekat ak gëstukat ci Walf Fadjri yéen a kaay fa wax ne gis nga wàllu politique, tey nga ànd ak kii, suba nga ànd ak kële, ëlbati àndaat ak kële, loolu du jëriñ dara. Te Déthié Fall mii waa Pastef yee mu fekk ji sax fi mu toll nii dootuñ ko wóolooti, ndax bës a ngi ñëw mën na leen a war bàyyi leen comme ni mu def waa Sàmm Sa Kàddu yi rek. Le Verdict yéen a kaay mel ni ku naan leen yéen it nañ waxante dëgg. Déthié Fall ku nekk xam ne na xolam, doxalinam, gis-gisam moog waa Pastef yi ñoo ànd. Sàmm Sa Kàddu googu mu demoon nag ñàkk pexe rek la woon. Déthié Pastef rek la mën a àndal te ñoom la war a àndal ndax ñoo bokk gis-gis, yàgg ànd nag ca Yewwi Askano. Leer laneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy ne Amadou Ba deltu na ginnaaw fa rocci listam ba mu sampoon ci département bu Dakar ci wote député yi. Nee na listam ba bokkatut ca ñey xëccoo département bu Dakar. Loola nag mu def noonu mooy na fay dooleel Barthélémy Dias su boobaa. Walf Fadjri yéen a kaay na loolu la kay jàppale Barthélémy Dias moo tax mu deltu ginnaaw ca département bu Dakar. Le Verdict yéen a kaay na ko voilà, Barthélémy Dias moomu ngeen di wax, maire bi ñuy wax Bilal Diatta fa koo tontu tontu yi saf sàpp, fa koo teg place am wax ko boppam, fa koo xamal na ko gënoo fee ñaaw kenn làmmeñ te gàcce la sax kuñ ne meeru Dakar nga taxaw Sénégal yëpp di la dégg ngay këtt ay saagay ndey, mooy ne yow matoo kilifa te dootuñ mayeti kenn nag muy saaga ku sell ko Sonko. Waaye faa lay wax leen yow Barthélémy Dias fa ngay jaay am fit, ñun ñoo la ëpp fit fuuf te ñoo la gën a yegg. Xam nga fa ngaa wax ne le 30 fa ngaa fas yéene defanteeg ñun ca Tamba, man Bilal Diatta le 29 faay dem fanaane ji Tamba, ñu ngi la fay xaar, loo bax ñu ngeer ko. Patriote ñoo la gën a rakkaaju fuuf. Si du Quotidien moom fa xëy di ñu xamal ne politiciens yi Sénégal yi VAR de dana leen rey. Ah yow ñoo xam ne ku ci wax lii tey bu subaa nga wax leneen, su ko defee vidéo yi ñu vaar la rek andi la sa waxi démb. Te yëf yi nag yéen kaa bi nee na ma Nga tàmbalee ca Ablaye Wade ak bi ko fi Senghor doon ooye Njomboor ak naka noona Idrissa Seck, Djibo Leyti Ka, ba tey looloy continuer. Man ma continuer ci Vox Populi fekk fa njiiti réew mi Bassirou Diomaye Faye fa xoo sénégalais yépp ne wote député yii faa bëgg ngeen dem ci ak jàmm. Fa xoo tamit politiciens yi na leen wote député yii faa bëgg ngeen def campagne bi ci jàmm, wote ci jàmm ak salaam. Faay sàkku tamit ci gouvernement bi nañ def seen kémba kàttan, jël ay matuwaay ba ñu mën a amal campagne bi ak wote ci jàmm ak salaam. Diiwaan ya nga xam ne nag mbënn ma fa faa am muy Matam ak Bakel yi ni mel, jëw ni ñu dénk wàllu biir réew mi moom it fay jël matuwaayam ba ñu mën a amal wote yi. Les ko yéene kaay moom fa ñoo xamal ne maître Abdoulaye Tine njiit réew mi Diomaye Faye fal na ko, naka noona Samba Ndiaye président Diomaye Faye fal na ko poste, ba ci sax Ousseynou Faye, ñoom ñetti ñëpp léegi ay PCA lañu. Le Peuple yéene kaay na ko faa la ci yokkal Falla Fleur ak Sadikh Top ñoom it fal nañ leen. Vox Populi na ko faa lay wax lu ñu leen fal. Sadikh Top mooy PCA bu APS, Falla Fleur léegi mooy PCA bu SNR, architecte bi ñuy wax Ousseynou Faye nag moom it mooy PCA bu SICAP. Yoor yoor yéene kaay moom fa ñoo xamal ne Khadim Ba bu Locafrique fa xam lu ëpp 4 milliards ci ab commission boo xam ne yàlla ak Amadou Ba bi mu nekkee ministère des finances ci la ko Khadim Ba amee ci financement projet plan Sénégal émergent bi ci xanam gu jaarut yoon. Tàggat yaram, Man City fa mbuqi ngàdd Lille, moom it fa mbuqi ngàdd Atlético Madrid muy mbetteel. Barcelone nag moom mbuqiwul rek yam ca de. Barça fa ngàdd, fa xët, fa rëkk, fa ndulli, fa bule Bayern ba muy bëgg a dee. Noo démb Barça fa mel ni rek ku bëggoon a lekk Bayern na tik tak carax-carax bii yu mel ni taw. Rafinha moom wane na na capitaine noonu lay mel. Non, Barça ñooy saay-saay sëggal Bayern ne di mbuqi, fañ koo mbuqi, di ko mbuqi, di ko mbuqi, di ko mbuqi ba muy bëgg a dee. Waaye faa for ci weewu bëy ne Bayern fa ñoo dugal réserve ndax Lewandowski ñoom ñoo ko jaay Barça, kon warutoon a football wala buñ football ak ñoom waruñ leen a dóor réserve bi. Yàlla na nekk dëgg rek te jàpp. Xam na ñoo xam ne man yéenewuma leen victoire ka amut victoire ndax fañ koo teg loxo jàpp ne fa dóor ba gaañ jabaram. L'Observateur ne docteur Alioune Badara takk dere teg nañ ko loxo ci dóor gaañ soxnaam su di Dieynaba Ndiaye ak ñaar ñu ko doon jàppale, ñoom it teg nañ leen loxo. L'Observateur moom fa ñoo xamal mbir mu yéeme. Yaw seetal, benn waay daal fa xamoon gel, gel ba bàyyi ko am jëkkër, ñu continuer nekkal ko ca rek ba benn bés nag lëndëm turus mu yoot dem ca soxna sa. Ba mu heggee rek mu fekk fa nag jëkkër ja toog di ko xaar. Mu ne ko yow da tey nga dee, sama jabar nga doon seet si waaye dootoo ko defati. Fa koo téye di ko mbuqi dóor, waaja tamit fayeku. Fa ñoo xeex xeex bu métti ba gaañante. Waa ma ne yow fa nga am sens sax ndax fa ngaa tooñ tooñarti.